Li ci topp nag day wax ci mbirum xaj, tàmbale ci inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa ak marwa ñaari doj la, ñaari montagne ca Makka, ca pegg Kaaba ga. Jaahiliya dañ fa daan dem di dox diggante Safa ak Marwa, fekk doj wu ne ñu tegoon fa xërëm. Dañoo amoon isaaf teg ko ca kaw Safa ak Naila beneen xërëm ñu teg ko ca kaw Marwa. Dañ daan dem di wër xërëm ya ak di ko raay. Moo tax bi lislaam ñëwee it jullit ñi dañoo seexlu woon dox Safa ak Marwa, jàpp ne loolu daal mbirum ceddu la, jaahiliya yi ñoo koy def ak seen xërëm ya fa nekk. Alquran wàcc ne aha kay, inna safa naka safa wal marwata ak marwa min sha'airillah, ñi ngi bokk ci màndarga yi Yàlla tëral bëgg ñu jaamoo ko. Sha'air mooy jamu sha'ira. Sha'ira ci luxa arabe mooy alaama, am màndarga. Shi'ar ci la bàyyi ko, mooy màndarga. Safa ak Marwa nee na min sha'airillah, kon ci màndarga yi Yàlla rëdd ne nañ ko ci jaamoo ci lañ bokk. Moo tax fa man xajja, képp ku xajati albayta néeg ba, ku xaji Makk, aw i'tamara wala mu umra, fala junaaxa déet benn bàkkaar alayhi di ko war an yatawafa ci muy wër bihima ci Safa ak Marwa. Fekk fa yéeféree def seen xërëm di ko fa jaamu, di fa bokkaale ak Yàlla. Yow mi bëgg a def lu baax, fii ma bëgg a defee lu baax, am na ku fiy def lu bon, du tee nga def sa lu baax. Ñii ñu ngi fi ñëw ci seeni xërëm di fi bokkaale, yow ñëwal fi nga dox ko ngir Yàlla. Yow ñoom ñi ngi dox ngir xërëm yee, yow doxal ngir Yàlla. Moo tax mu ne kon képp ko xajati, fa man xajja al bayta néegub Yàlla ba Kaaba ga, aw i'tamara wala mu umra, fala junaaxa déet bàkkaar, amul benn bàkkaar alay ci moom, an yatawafa ci mu wër bihima ci Safa ak Marwa. Waaw, ci waxin wi rek nag day mel ni kon Safa ak Marwa kum neex la def ji daal, amoo ci benn bàkkaar la Yàlla wax. Waaye ci sunna yonent bi moo leeral ne ndigal la, ndigalul Yàlla la ci ku xaji Màkk wala mu umra mu dox diggante Safa ak Marwa. Kon ruknu la min arkaanil xaj wa ruknu min arkaanil umra, dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Wa man tatawaa, ku coobarewu xayran ci aw yiw, koo xam ne xaj na xaju farata, coobarewu dem xajiwaat, wala mu umra, umra ngu njëkk di sunna, coobarewu di umrawaat, fa inna Allaha naka Yàlla shaakirun aji sant la, alim te aji xam la. Kon aay bi dañ ci jàngee lu am solo, mooy ragal gi jullit ñi doon ragal a dox diggante Safa Marwa ngir niru niru lu mushrikoon yee ña fay bokkaale Yàlla. Ndekete yoo boo bëggee def lu baax mu niroog jëf joo xam ne ku bonan koy jëfit, bu mu la yàqal sa lu baax li dara, bu mu la yàqal sa lu baax li dara. Wa man tatawaa, ku coobare wu xayran ci yiw, muy xajaat wala umrawaat, waaye gën naa yaatu lool. Xayran mooy lépp lu baax rek nit ki di ko def ci coobareem te du farata ci moom, fa inna Allaha shakirun alim, Yàlla shakir aji sant la, alim aji xam la. Inna alladina naka ñi nga xam ne yaktumuuna dañuy nëbbu maa la nga xam ne anzalna wàcce woon nañ ko minal bayyinaati ci ay layu leer naññi wal huda akuk njub, muy melokaanu yonent bi Yàlla wàcce woon ci Tawraat ak Injil, seen fóore yee ko jàng ba noppi di ko nëbbu, min ba'di ma bayyannaahu, gannaaw bañ ko leeralee, linnaasi ñeel nit ñi, fil kitaabi ci téere bi, ulaika ñooñu di ko nëbbu, yal'anuhum dana leen rëbbu allahu Yàlla, wa yal'anuhum te dana leen rëbbu allaa'inuuna rëbbukat yi, muy almalaikatu wannaasu ajmaun. Kon kilifa yi yahud ak nasaraan yi jàng xam gis melokaanu yonent bi ca seen téere ya, muy annabiyul ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawraati wal injil Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar, ba noppi ñu di ko nëbbu, ñooñu la Yàlla wax ne yal'anuhum dana leen rëbb allahu Yàlla, wa yal'anuhum te dana leen rëbb allah noonu way rëbb ya. Illa alladina, ba mu des ñi nga xam ne nag taabu tuub nañ, ñi doon nëbbu lool ba mu yàgg ñu tuub, wa aslahu ñu yéwénal defar lañ yàqoon, wa bayyanu ñu leeral wax nit ñi dëgg lañ doon nëbbu leeral nañ ko, fa ulaayika ñooñu atuubu danaa nangu ak tuub man Yàlla alayhim ci ñoom, wa ana man attawaabu maay nangu waa konub tuub, arrahim maay aji yërëm. Yàlla tawaab faxaal maanaam ku bëri ak nangu tuub la, waaye rahim ku yaatu yërmande la ci ay jaamam. Inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru wedd nañ Yàlla, wa maatu ñu dee, wa hum te mbir moom ñoom kuffaarun ay yéeféer lañ. Ñi nekk ay yéeféer dund ci yéeféer ba dee ci kéeféer, ulaayika ñooñu it alayhim nekk na ci ñoom laanatullahi rëbbum Yàlla, wal malaayikati ak rëbbum malaayika yi, wan naasi ak rëbbum nit ñi ajmain ñëpp. Te buñ duggee safara xaalidiina way bel lañ fiihaa ci rëbbum Yàlla ma, laa yuxaffafu deefut woyofal anhum walis leen al azaabu mbugal, kenn du leen yërëm, kenn du leen dimbale, moo tax mbugal ma du masa woyof ci ñoom. Wala hum déet ñoom yunzaruuna di muñaleef leen, dañuy sax rek ca mbugal ma. Wa ilaahukum seen boroom ilaahun Yàlla la joo xam ne waaxidun kenn la, laa ilaha amul benn buur bu yooyee jaamu, jaamu ko di jariñ bañ koo jaamu di lor, illaa huwa ku dul moom. Arrahmaanu mooy aji yërëme ci àdduna, arrahim di aji yërëm ku ko soob ca àllaaxira. Inna fi xalqi samaawaati naka nekk na ci binduk asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak binduk suuf yi, waxtilaafi layli ak wuute gi guddi di wuutu wante wa nahaari ak bëccëg. Saa bu guddi jeexee rek bëccëg ñëw, bu bëccëg jeexee guddi ñëw, du yàgg-yàgg ba bëccëg bi di déplacé di raw guddi gi, wala guddi gi di raw bëccëg bi. Loolu wal fulki ak gaal allati yi nga xam ne tajri danañ daw fil baxri ci géej, gaal yi di tegu ci kaw ndox mi ci géej gi di daw, bi maa ci loo xam ne yan faxu dana jariñ annaasa nit ñi, ndax ci gaal yi lañu war di mën a tukki di jéggi géej gi jàll, wala ñu mën a dem di napp ay jën ci biir géej gi. Kon gaal yi daw bi maa yan faxu naas. Wama ak taw bi nga xam ne anzala wàcce na ko allahu Yàlla, li Yàlla wàccee mina sama mu tukkee ci asamaan, min maa yin ci ndox mooy taw, fa axyaa mu dundal bihi ci taw bi al arda suuf ba'da mawtiha gannaaw ak deem, gannaaw bu suuf woowee taw bi ñëw tooyal ko, saxalal ko gàncax. Wa bassa mu tasaare yulli fiiha ci suuf min kulli daaba, bépp daaba, lépp luy yukkat di dox ci kaw suuf moom la ñu tuddee daaba. Wa tasrifi riyaax ak soppik ngelaw yi, wa saxaabi ak niir almusaqari, niir bii ñu tàggat muy daw bayna samaay wal ard, diggante asamaan ak suuf, yenu am ndox fu ko Yàlla tawloo mu taw fa. Yooyu nekk na ci yi ma wax yëpp la aayaat ay kéemtaan yu rëy yu leer naññi li xawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun daañ xelu. Ku am xel kuy jëfandikoo xelam rek moo ko mën a xam. Kon aalam bi al aalamul uluwi li na ci kaw mooy inna fi xalqi samawaat, ak al aalamu sufli li na ci suuf wal ard, ak lii xew ci diggante bi, waxtilaafi layli wan nahaar, guddi yi ak bëccëg yi di wutuwante. Léeg-léeg bëccëg yi di gën a gudd, guddi yi gàtt, wala safaan bi, guddi yi di yàgg, bëccëg bi di gàtt, léeg-léeg ñu tolloo yem. Wal fulki lati tajri fil baxri, ak gaal yu rëy yi daw ci géej gi, ndox mi nga xam ne ab bant aw xeer loo teg rek mu nuur dugg ci biir, nga jël gaal goo xam ne ay barigo la teg ko mu taawu ko ci kawam, loolu kéemtaan la. Bi maa yanfa'u naas, ci loo xam ne day jëriñ nit ñi. Wa ma anzala allahu min as-samaa, ak li Yàlla wàccee mu bàyyi ko ci asamaan, min maa in ci am ndox.
Ndox mi nga xam ne mooy dundal jaam yi, mooy dundal suuf. Fa axyaa, mu dundal bii alarda suuf si ba'da mawtiha, gannaaw ba mu dee, suuf si di sax ay gàncax, di saxal ay garab. Wa bassa, ak li nga xam ne Yàlla yulli na ko fiiha ci suuf min kulli daaba, ci bépp daaba ak nu mën di mel. Wa tasrifi riyaax, ak soppe gi Yàlla di soppi ngelaw yi, di wëlbati ngelawal janub ak shamal, ngelaw yi sedd yi tàng, ngelaw yi nooy yi tar. Wa saxaabi, ak niir al musaqari ba di buñ tàggat bayna sama wal ard, diggante asamaan ak suuf. Yëpp rek la aayaat ay kéemtaan yu màgg yu rëy yu leer li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaxiluun, danañu xelu, danañ jëfandikoo seen xel. Naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yattaxidu day jàpp andaadan ay ndend, jamu niddu, min dunillahi walis Yàlla. Am na ci nit ñi koo xam ne day sàkkal Yàlla moroom, day wutal Yàlla moroom, jël nit ni moom teg ko place Yàlla, di ko jaamu nam waroon a jaamu Yàlla, di ko màggalaka fonk nam waroon a màggale Yàlla boroomam. Mooy man yattaxidu kuy jàpp andaadan ay ndend min dunillahi bàyyi fi Yàlla. Yuhibbuuna hum, dañ leen di bëgg. Bokkaalekat yi dañuy bëgg ñañuy bokkaale ak Yàlla ka xubbillaahi, comme ni ñu waroon a bëggee Yàlla. Jullit bi ni mu war a bëggee Yàlla boroomam, ab xolam war a fees ak Yàlla. Yàlla ci xolu jullit daf fay wéet, laneen lu mu fa fekk rek bàyyi ko fa. Moo tax boo bëggee Yàlla, laneen looy bëgg da nga koy bëgg ngir Yàlla. Ñii jàpp ay ndend nag, yuhibbunahum, di bëgg ndend yooye ka xubbillah, comme nañ waroon a bëggee Yàlla. Waaye walladina, ñi nga xam ne amanu gëm nañ, ñi am xaqiqatul iman, muy dëgg-dëgg gëm Yàlla, ashaddu ñoo gën a tar xubban ak cofee lillahi ñeel Yàlla. Ñooñ seen bëggeel ci Yàlla amul genn mbëggeel ku ko mën a dab. Ñooñu dootuñ gis, dootuñu xam, dootuñu dégg lu dul Yàlla. Mu ne walaw yaraa, ci bu gisoon alladina ñooñ nga xam ne zalamoo tooñ nañ, mooy ñi jàpp ay ndend teg leen place Yàlla, di leen bëgg ka xubbillah. Nee na bu ñu gisoon is keroog ba nga xamee ne yaraw na ñoom daañ gis al azaba mbugal ëllëg yowmal xiyaam, buñ demee ba jàkkaarloo safara ak mbugal ma. Annal quwwata ne kàttan lillaahi ñeel na Yàlla jamian lépp. Wa anna Allaha ak naka Yàlla shadidul azab, shadidul azab, aji tar la ak mbugal. Is ba nga xamee ne tabarraa dañ na alladina ña nga xam ne, waaw, maanaam law gi jawaab bi dañ ko xasaf. Waaw, walaw taraa, boo gisoon, yow mii di dégg, bés boo gisoon, wala yow Muhammad, ñu riwaay yi jàng walaw yaraa, bu gisoon alladina zalamu, tooñkat yi mooy ñi wutal Yàlla ndend, bokkaalikat yi, id yarawna al azaba anna al quwwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul azab. Bés bu nee ba jàkkaarloog mbugal ma, xam ne kàttan lépp Yàlla la ñeel, xam ne Yàlla ku tar ak mbugal la, boo ko gisoon da nga gis lu doy waar, lu yéeme. Nga door wax ne is keroog ba nga xamee ne tabarra a dañ na alladina ña nga xam ne uttubiu toppoon nañ leen, min alladina ñu dañ ca ña nga xam ne ittabau toppoon nañ. Alladina tubiu mooy kilifa yeñ daa jaamu, ñañ daa bokkaaleeg Yàlla, di leen teg place Yàlla. Bu yowmal xayaamee ba mbugal ma teew, ñu dañ ca ña leen daa topp di leen teg place Yàlla, dootuñ leen bëgg gis, duñ leen bëgg a xam. War a aw ñoom ñëpp, alladina tubiu walladina tabau, ñañ doon topp ak ña daa toppe ñëpp bokk gis al azaba mbugal ma. Wa taqattaat daggati ko bihim ci ñoom al asbaabu buum ya, buum ya leen jokkale woon yëpp dagg na. Bu boobaa nag ña doon toppe daañ réccu. Wa qaala wax alladina tabau, ña daan toppe di bokkaale, naan law anna lanaa, cëy aka neexoon ñu am, aka neexoon ñeel ñu karratan ak dellu ci àdduna, aka neexoon ñu dellu ci àdduna lu mu néew néew, ndax bu boobaa fanata barra ñu mën a dañ minhum ci ñoom, Kilifa yii kama tabarra'u, comme ni ñu dañee tey min naa ci ñun. Aka neexoon ñu delluwaat ci àdduna rek, niñ dañee ci ñun daañ dañ ci àdduna ba set wecc ci ñoom. Kon mi ngi noonu, moo tax képp kuy bokkaale Yàlla rek, jël nit, moo xam ab yonantu ngay bokkaale Yàlla teg ko place Yàlla, wala nit ku baax, wala ay xërëm, wala ay jinne, loo man di jaamu lu dul Yàlla, bu ëllëgee dana dañ ba set wecc ci buum gu leen takkale woon rek dana dagg. Seytaane koy njëkkee, mooy njëkk dañ ci ñam réeraloon, ni ko Alquran waxee: wa qaala sheytaanu lamma qudiya lamru inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana lii alaykum min sultaan. Seytaane lamma qudiya al amru, ba ñu àttee mbir ma ba waa aljana dem aljana, moom ak ña war a dem safara ak njabootam, seytaane moo leen: inna Allaha waadakum waada alxaq, Yàlla dëxaloon na leen dëxal bu dëggu, man wa waadtukum, ma dig leen ay caaxaan, waaye fa axlaftukum, war naa leen. Ne leen nag: wa ma kaana lii alaykum min sultaan, aw ma woon benn sultaan, benn nguur, aw ma woon kàttan ci seen kaw, mosuma leen forcé ci def leen nangam. Man kay dama leen doon jaax-jaaxe di leen dig ngeen di gëm, waaye forcé wu ma leen woon. Mosuma bës kenn ne ko bul jóg julli, mosuma forcé kenn ne ko naanal sàngara wala sàccal wala waxal lu dul dëgg, mooyal Yàlla. Wa ma kaana lii alaykum min sultaan illa an daawtukum, lu dul dama leen woo rek, fastajabtum lii, ngeen wuy si ma. Tey nag falaa taluumuuni, bu leen ma yedd, bu leen wax dara, yedd leen seen bopp, wa luumu anfusakum. Maa ana bi musrixikum, man mënuma leen a xetli, mënuma leen a musal ci safara. Wa ma antum bi musrixiya, yéen it mënu leen a xetli. La ngeen daa bokkaaleeg man sax day tey wedd naa ko. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Noonu seytaan def ak njabootam nag, képp kuñ tegoon place Yàlla di la bokkaale ak Yàlla, nga ànd ak ñay bokkaale di leen gën a réeral, da nga wax ak ñoom kàddu yu mel nii, da nga dañ ci ñoom ba set ci wecc. Bu boobaa nag ña daan toppee ak di bokkaale commencé rëccu, naan law an na lanaa, ak a neexoon ñeel ñu, karratan, ak dellu, dellu gu gàtt, lu mu néew néew rek ñu delloon ci àdduna, fa na tabarraa, ñu dañ, minhum, ci ñoom, kama tabarroo, comme niñ dañee tey min naa ci ñun. Kadalika, ni ki noonu, yurihim, la leen di wane Allahu Yàlla, amaalum, seen jëf, xasaraat, lépp di ay perte, alayhim, ci ñoom. Ñu gis ne lañ daan coow, lañ daan jëf ci àdduna yëpp, xasaraat, ay perte la, alayhim, duñ fa jëlee dara. Jëfi kii bokkaale ak lu mu rëy rëy ak nu mu mën di toll, yowmal xiyaam xasaraat na alayhi, du ko jariñ dara. Wa maa hum, déet ñoom, bi xaarijiina, ñuy way génn, minan naari, ci safara. Safara am na ñu fay mbugal, buñ fa saxee diir bu toll ni lañ moyoon Yàlla rek, ñu génne leen yóbbu aljana. Safara moom dafa mel dañ fay toliyee ay nit nga xam ne moom kii mooy na Yàlla lu tolloog war naa def safara 10 at wala 100 at wala 1000 at wala benn fan, bu loola jeexee mu génn dem aljana. Waaye ñi dee ci bokkaale ñoom, wa maa hum bi xaarijiina minan naar, du ñu génn safara mukk. Yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, kulu, lekk leen, mimma, ci li nga xam ne, fil ardi, nekk na ci suuf, xalaalan, di lu lew, tayiban, di lu teey. Wala tattabiu, bu leen topp, xutuwaati shaytaan, bu leen topp xutuwaati shaytaan, jéeguy shaytaan. Innahu, naka shaytaane, aduwun, noon la, lakum, ñeel leen, mubiinun, aji biral ak noonoom la. Nekk gi nekk seen noon lu leer la, du lu nëbbu, du lu lënt. Bu leen topp jéeguy seytaane, mooy bu leen ko wuyu ca yoonoom leen di woo. Mooy Yàlla yeeg bàkkaar yi muy woyofal ci yéen, ngeen jaakaar ne man ngeen koo def garaawul, bu leen ko nangu. Jëf yu baax yi ngeen war a jëf muy woyofal, fexe ba bàyyiloo leen, bu leen ko nangu. Bu ngeen jëfee mu bëgg leen a ngistaloo, bañ leen, jëf leen ngir Yàlla. Bu leen bëggee nawloo seen jëf, bañ leen, xeeb leen seen jëf, tiit leen ci seen jëf, ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nanguwut ko. Kon laa tattabi'u, wala tattabi'u, bu leen topp xutuwaati sheytaan, jéeguy sheytaan. Innahu, naka moom sheytaane, aduwwun mubinun lakum. Innama ya'murukum, naka dana digal leen, bi suu'i, ci lu bon, wal faxshaay, ak i ñaawteef.
Seytaan du leen digal lu baax mukk. Bi suu ay mooy Yàlla yu ñu sib, wal faxsha ay jëf yu bon yu ñaaw rek la leen digal. Wa an taqulu ak ngeen di wax alallaahi waral Yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna du ngeen ko xam. Di duural Yàlla, di xaraamal lu Yàlla daganal ak di daganal lu Yàlla xaraamal rek la leen seytaane di def loo. Seytaane mooy toog ci xolu nit tax muy toog di daganal lu Yàlla xaraamal wala muy xaraamal lu Yàlla daganal, di wax ci diine ji loo xam ne wóor na ko ne la muy wax du noona, bokkul ak li Yàlla wax, wala xamul ca dara, wóor na ko ne moom kon xamul wërta wax, muy jaxase di wax lu ko neex ci diine. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wa ida xila bu ñu waxee lahum ñeel leen ittabiu, ñu seytaane jekku, buñ leen waxee ne topp leen maa anzala Allahu li Yàlla wàccee, topp leen alquran, xaaloo ñu ne bal déedéet, nattabiu dañuy topp maa li nga xam ne alfayna fekkoon nañ alayhi ci moom aba ana sunuy baay. Yoon wi sunuy baay jaaroon dong la ñuy jaar. Te loolu lay la wu yàqu woo xam ne alquran raddu na ko miraaran. Du lay lii la sama baay daan def wala lii la sama maam daan def kon man loolu lay def. Loolu njuumte lu mag a mag la, doonte nit ñu bëree bëri dañ ko def seen xel yi. Te ñu bëree bëri xam nañ ne bu dee am njàng xam-xam rek ñoo raw seen baay. Ñu bëree bëri rek buñ seetee seen bopp danañ xam ne ñoom ñoo raw seeni waajur ci am njàng, ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a jàng alxuraan. Waaw, bu fekkee nag mbir mi mooy lu sa baay ak sa maam daan def rek yow da ngay jaar ci yoonu def loola, jërutoon ngay jàngi sonal sa bopp, toogal rek li ñuy def nga di ko def, njàng mi amatul njariñ. Kon lay wu yàqu la buñ ne leen topp leen maa anzalallahu li Yàlla wàccee, xaalu ñu ne bal li fi nekkay nattabi'u dañuy topp maa la nga xam ne alfayna fekk nañ alayhi ci moom abaana sunuy baay. Innahum alfaw abaahum daalin. Alfaw mooy fekk nañ seen baay daalin ñu réeroon, ñu bëgg a jaar ci yoon réer ga. Alfa mooy firi fekk na, wa alfaya fekk nañ ñoom ñaar sayyidaha ladal baab. Lii nag mooy bu fekkee baay ya ak maam ya dañoo amul woon xam-xam di dund ci ay njuumte ba wuy ji seen borom, dañu leen war a ñaanal Yàlla jéggal leen te yërëm leen, waaye yoon buñ ca xalaat a jaar. Bu dee baay ak maam ya dañoo weddi woon Yàlla wala dañoo féete woon def la leen neex ma maar day taali, ba tey nañ leen ñaanal njéggal yërmande te moytu lu mel noona. Waaye baay ak maam yoo xam ne ñoom dañoo xamoon lu baax di ca góorgóorlu jaar ci yoonu njub yi mosuñ koo wàcc, ñooñu moom topp leen jaar seeni tànk lu baax la. Moo tax Yaqooba ba muy dénk doom ya, lu ngeen di jaamu sama baay, lu ngeen di jaamu sama gannaaw, lu ngeen di jaamu sama gannaaw, ñu ne ko ilaahaka wa ilaaha abaay, sa Yàlla sa yàllay baay, yoon wi nga jaaroon say baay say maam jaar fa ci lañuy jaar ndax mooy yoon wu baax. Kon bu ñuy ŋàññi ak di raddu topp la baay ak maam ya toppoon mooy lañ toppoon ci ak càngute wala ci ñàkk xam, waaye bu dee yoonu baax wi moom topp leen te mooy mbir mi. Alladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman, ñi gëm Yàlla seeni njaboot ñëw topp leen ci gëm Yàlla ga kay, loolu Alxuraan du ko tagg. Waaye ñii wax naan dañuy topp seen baay, Yàlla ne awalaw kaana, ah ndax walaw kaana doonte nekk na abaawum seen baay laa yàquluuna duñu xelu shay'an dara, doonte seen baay amuñu woon xel wala yahtadun duñ gindeeku, ci réer lañ doon dundul, lu tax ngeen bëgg leen topp ci loolu? Te ñii layee loolu yépp nag di def naka sa du noona, di sos ci diine jii loo xam ne bokkut ci lay wi, mooy bàyyee ko doon def rek kon dañ koy def, ci diine dong lañ ko nangoo. Waaye seen mbiri àdduna yi, seen mbiri bopp yi, amul kenn kuy toog naan lii la bàyyi ak maame daan sol moom lay sol, wala fu mel nii lañ dëkkoon fi lay dëkk ba faw du ma ko soppi, lii lañ daan lekk moom laay lekk. Loolu kenn nanguwu ko. La bàyyi ak maame daan lekk ñëpp weesul nañ ko seen bopp jamono ji, lañ daan sol ci ay yére daal ñëpp weesu nañ ko, seeni warukaay yëpp weesu nañ ko. Lu tax nag ñu bëgg a téye diine ji rek ci nii la ko bàyyi ak maam yi bàyyi woon? Masalu alladina kafaru, misaalu ñi nga xam ne dañoo weddi, ka masali alladi daa mel ni misaalum koo xam ne yan'iqu dana yuuxu Bi ma ci loo xam ne laa yasmau du dégg, illa duaan, lu dul ak woote gu kawe, wa nidaan ak woote gu kawe. Yàlla day wax yonent bi yéefar yi ngay woo di jàng ci ñoom alquran ñuy dégg ñu féttéerlu bañ a gëm, dañoo mel ni sàmm bi nga xam ne day yuuxu ay gàttam, di yuuxu ca kaw, gàtte yi duñ ko dégg, wala buñ ko déggee duñ xam la bëgg a wax, duñ xam la mu wax lan la. Yéeféer yi am na ñoo xam ne noonu lañ mel, doo leen waar ba mu dugg seen xol, alquran du wàcc ba jeexital dara ci ñoom. Ka masali alladi yanaq, daa mel ni misaalum kuy yuuxu bi maa ci loo xam ne laa yasmau du dégg, illa duaan. Duaa mooy woote gu kawe, wa nidaan, nidaa kazalika mooy woote goo xam ne kàddu gu kawe la. Summun way tox lañ, duñ dégg dëgg, bukmun way luu lañ, duñ wax dëgg, umyun way gumba lañ, duñ gis dëgg. Summun waxoon nañ ko mooy jamu asam, aji tax, jamu bi summun, ama aji gumba, jamu bi umyun, wala abkam, jamu bi di bukmun. Foofum ñoom laa yaqiluun, duñu xelu. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm nañ, kulu lekk leen min tayibaati ma ci way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Tayibaat yi bu ko alquran waxee, way teey yi mooy yu lew yi, da leen lekk lu lew. Yi ñuy dundee ci àdduna yépp ñett xaaj la, muy tayibaat yi ak muharramaat yi ak mutashabihaat yi. Yii lew yu leer la, yu ñëpp xam la, yu xaraam yi it kazalika, yu lënt yi ne ci diggante bi dañ ko war a wattandiku, jàppee ko comme yu xaraam yi rek. Kulu lekk leen min tayibaati ma ci way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Washkuru te ngeen sant lillahi ñeel Yàlla, in kuntum dem nekk ngeen taabuduna di ko jaamu iyaahu moom dong. Comme Yàlla ne na ngeen lekk tayibaat yi nag, danañu leeralal yan mooy tayibaat yi bañ mën a xam yi ñuy sañ a lekk yan la. Mu wax ñu safaan ya mooy ya xaraam. Wa bi diddiha tatamayazul ashyaaw. Mbir mu ne rek boo xamee safaan ba da nga koy xam bu baax. Boobu bu ñu ne la yii ñoo xaraam rek nga xam ne yi ca des moo dagan, yii ñoo dagan yi ca des moo xaraam. Mu ne innama xarama naka xaraamal na aleykum ci yéen almaytata medd. Medd dafa xaraam, lépp lu dee te rendi wuñ ko rek loola mayta medd la. Naka noonu lépp lu ñu rëbbee ca xurum ja ca màkk foofu luñ fa rëbb rek doonte dañ ko rendi, luñ fa jàpp buñ ko rendi woon it medd la, mayta la, loolu dafa xaraam. Ñaari medd la sharia daganal, uxillat lana maytataani wa damaani, Yàlla daganal ci ñun ñaari medd ak ñaari deret. Ñaari medd yi mooy asamaku wal jaraat, jën. Jën yoon saa si nee na géej huwa al attahuru maauhu alxillu maytatuhu. Meddum géej mooy jën wi nga napp mu dee rendi woo ko, loolu dagan na, dara newu ci. Beneen medd bi mooy njéeréer, xeeti soccet yi ak njéeréer yi yooyu dagan na. Boo ko jàppoon dagg tànk yi wala mbagg yi mu dee aajowul rendi, medd mu dagan la. Soccet yeeg njéeréer yi am na ci nit ñi ñu koy lekk. Waaw, bu dee suñu réew yi nag nit ñi xamuñ, tàmmuñ di ko lekk, seen tabia seexlu na ko, waaye ci sharia lu dagan la te xaajuwul rendi it. Bu dul loolu rek medd dafa xaraam. Bokk na ci medd daañ ko wax léegi, mooy loo xam ne dañ koo rendi te renduñ ci turu Yàlla, wala lu ab yéeféer rendi, yéeféer bu bokkul ci ahlul kitaab, ñooñu lu ñu rendi medd la. Innama xarama aleykum, xaraamal nañ ci yéen wala xaraamaluñ ci yéen almaytata ndara medd benn, waddama ak deret, ak damul masfoox, xam nga ne sobe la, lu xaraam la. Deret it ñaar la ci Yàlla daganal, muy alkabidu wa taxaal. Kabid mooy res, nag wi wala xar mi, bëy wi, boo ko rendee res wi, xam nga res lépp deret la, waaye dagan na. Naka noonu ab taxaal mooy li ñuy wax xëtër, deret la waaye dagan na. Bu dul lool deret ab jullit du ko naan, Ab jullit du ko lekk. Wa laxmal xinziir, ak ndawalu mbaam, yàpp mbaam xaraam na ci jullit mutlaxan, xaraam na ci ab jullit mu di ko lekk mutlaxan. Wama ak loo xam ne uhilla yëkkateef na kàddu bihi ci moom li xayrillaahi ñeel dul Yàlla. Lépp loo xam ne ka koy rendi ba mu koy rendi da koo rendil ay xërëm, tudd na fa kàddu gudul kàddu Yàlla, loola medd la, kenn waru koo lekk. Yahud bi wala nasaraan bi sax day bu rendi woon wax bismillah mën nga koo lekk, bu rendi woon te waxul bismillah it mën nga koo lekk. Moo tax bismillah balaa nekk charte ci rendi mooy jullit. Yow jullit moom booy rendi da ngay wax bismillah, boo ko fàttee jéggal nañ la ko, la nga rendi baax na. Waaye bu dee yaa tay bañ wax bismillah, la nga rendi medd la, kenn du ko lekk. Wuuteeg yahud ak nasaraan, ñoom buñ rendi woon tay bañ wax bismillah it lañ rendi dagat na, mën nga koo lekk. Yahud ak nasaraan la ñuy rendi kañ lay xaraam ci yow mooy buñ fa tuddee xërëm. Bu yahud bi doon rendi ci turu Muusa wala nasaraan bi rendi ci turu Isa, kon tudd nañ fa kàddu gu dul kàddu Yàlla, loola xaraam na, medd la, jullit du ko lekk. Kadaalika yow jullit bi bés boo rendee ci turu sa sëriñ di rendi war a wax bismillah ne barkeb sëriñ diw, la nga rendi medd la, dañ ko war a sànni ji, kenn waru ko lekk, xaraam na. Loolu lu mat a xam la. Wama ak lépp loo xam ne uhilla yëkkateef na kàddu bihi ca rendi ga li xayrillah, lépp lu ñuy rendi yëkkatee fa kàddu gu dul kàddu Yàlla rek, loola medd la, ab jullit waratu ko lekk. Fa man koo xam ne nag uttura loru loof na ko, ku nekk ci xaalatul ittiraar, maanaam kii daa xiifa xiifa xiif ba léegi tey mu dee ngir amut lum lekk, kooku bu gisee ginaar gu dee te kenn rendiwu ko wala xar mu dee, na ko togg lekk, sañ naa lekk medd. Kooku sañ naa lekk medd. Fa man uttura ittiraar mooy koo xam ne daa loru, bakk na ma ngay bëgg a dem ngir mar wala ngir xiif, kooku amatul lu xaraam ci moom. Bu gisoon alali jàmbur sañ na koo lekk ngir soowe bakkanam. Imaam Malik nee na bu fekkee dafa gis alali jàmbur joo xam ne bu ko jëlee lekk ñu jàppee ko sàcc dagg loxoom, mu gis medd, na bàyyi alali jàmbur te jëfandikoo medd mu bu waa. Waaye bu dee alali jàmbur ji buñ ko jàppee kenn du ci daggab loxoom, kon balaa lekk medd na jëfandikoo alali jàmbur ji. Bu gisoon medd gis xinziir it, medd ma lay jiital, na jëfandikoo medd ma te bàyyi xinziir. Medd mi it wuute nañ ci naka la ciy lekkee, naka la ciy lekkee. Imaam Malik nee na comme Yàlla moo daganal ci yow medd mi ngir dangaa loru, lekkal ba suur. Moom la borom saala waxoon, na lekk ba suur, wayeta zawada, na wut sax lu mu yóbbuloo, bu xiifaatee lekk. Waaye ca Xalil moom dafa indi beneen wax ba, Imaam Malik lenn ci ay taalibam dañoo wuuteeg moom ci masala boobu, ne kuy lekk am medd ngir xiifa koy bëgg a rey, sañut cee regg. Bu lekkee ba téye bakkanam rek, nga xam ne moom mucc na ci faatu gi mu naroon faatu ngir xiif, foofu lay yem. Moo tax borom Xalil ne woon wa jaaza li darurati maa yasuddu ramaq. Maa yasuddu ramaq mooy luy téye bakkanam ba du dee rek, ca lay yem, sañut a lekk ba rek. Waaye masala moom li ci wér mooy bu fekkoon ne ci dëkk la nekk wala foo xam ne yaakaar na ne balaa xiifaat dana am lu mu lekk, kon jërul muy regg moom, bu lekkee ba sooyee bakkanam doy na. Bu doon ci àll boo xam ne nag wóor na ko ne bu suur léegi tey mu xiifaat, du amaat lu mu lekk, sañ naa lekk ba suur wut lu mu yóbbaale. Saa bu xiifee lekk ci ba muy am lu lew, bu amee lu lew rek door koo sànni. Naka noonu kii mar di bëgg a rey it, lu même bu gisoon deret sañ na koo naan. Mu def sàngara, ndax sañ naa naan sàngara? Borom xam-xam yi wax nañ ñeent wax, am na ñu ne waaw, comme mar naa mar ba mu ngi bëgg a dee, bu naanul dee kay bu gisee sàngara mën na koo naan. Waaye Imaam Maalik ñu mel ne moom ne déedéet, sañu la naan sàngara, ndax sàngara mënta faj mar, da koy yokk. Waaw, kii maroon a mara mar ba bu naanul feeg ñaari waxtu day dee, bu naanoon sàngara boo wutul balaa benn waxtu mu dee, ndax sàngara day yokk mar. Am ñu ne kon sàngara moom ñetteelu wax la, bu ko mar doon bëgg rey sañu koo naan, waaye bu fekkee feebar la mu bëgg a faju, Sañ naa naan sàngara sa ngir fajee ko feebaram ba. Waaye loolu moom wax ju yàqu la, wax ju doyadi la. Sàngara yoon sallallahu da cee wax lu leer naññi, mooy laysa bi dawaa walakinahu daa, du saafara jàngoro la, du saafara jàngoro la. Xaraam na ci jullit mutlaqan muy saafarawu ci sàngara. Fa manu tura ku loru, moom lañ ci la borom xam-xam yi usul yi jëlee qaida ad-darura tubixul mahdura, ad-daruraat tubixul mahduraat. Loru day daganal luñ tere woon. Comme médd dafa xaraam, waaye loru ba boo lekkul dee moo tax mu dagan ci yow léegi. Qaida boo xam nag léeg-léeg gaa ñu ubbi ko di ko jëfandikoo foo xam ne du palaasam, am kuy dem ca banque ba di lebe xaalis di lekk riba ngir lan? Ad-daruraat tubixul mahduraat. Te fekk yow amoo darura. Darura mooy bu dee lekk ak naan la, xiif nga ba yaa ngi bëgg a dee ngir xiif, wala mar nga ba yaa ngi bëgg a dee ngir mar. Darura ci sol mooy nit ki dem na ba amatul lum suturaale awraam, amul dara lum sol, kooku ak bu waa darura sañ naa jëfandikoo riba ngir suturaal awraam. Waaye féeg ma ngay am lu mën a sol amul darura, féeg ma ngay am fu mu dëkk amul darura. Fa man tura ku loru xayra baaxin mbir moom du aji bew wala aadin du caagin muy aji jalgati, xanaa daa loru rek te medd mi dong fi nekk. Falaa isma amul benn bàkkaar alay di ko war, falaa isma déet benn bàkkaar alay di ko war, sañ na koo jëfandikoo. Waaw, mu def nag bu fekkoon ne aji xiif ji ba àgg ci xaal boobu gisul yëfi jàmbur yu mu lekk, gisul medd mu lekk, waaye meddum doomu aadama la gis, nit ni moom moo faatu, ndax sañ na koo togg lekk? Loolu am na ci borom xam ñu ne déet, ndax doomu aadama dafa am worma, xayyan wa mayitan dafa am worma, sañ moom na kay na xiif ba dee, na xiif ba dee, waaye sañut lekk nit ni moom. Am ñu ne ah kay, comme kee faatu na ba noppi te mën na koo lekk ngir sooy bakkanam, na ko lekk. Inna Allaha naka Yàlla xafurun ab jéggale waa kon la, rahimun ku bëri yërmande la.